SICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, Société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dale na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Sophie Gladima maanaan nañu ko dépp niki démb, làq nañu ko jant bi, fanaan na guddeem gu njëkk ci kasu bu camp pénal bi nekk Liberté 6. Démb la doon jàkkaarloo ak commission d'instruction bu Haute Cour de justice ngir benn marché boo xam ne toll na ci 1 milliard. Moom Sophie Gladima, Ndeye Saly Diop Dieng moo ko ëpp sens, ndax Ndeye Saly Diop Dieng moom dafa joxe ab xaalis mën a mucc ci kasu bi. Ismaïla Madior Fall tamit moo ko ëpp sens, ndax Ismaïla Madior Fall mi ca lamburéy bi, astaghfirullah, mi Ismaïla Madior Fall mi ñu takkal bracelet électronique. Yëre kay gi de Libération xëy dañu xibaar naan ñu Sophie Gladima mooy ki fi nekkoon ministre bi ñu dénk wàllu mine ca jamonoy Macky Sall. Moom sax lan la ñu koy toppee? Réew mi Quotidien la ñu koy toppee mooy lu jëm ci wàllum association de malfaiteurs. Laas yéene kay na ko yokk ci détournement de deniers publics. Lan mooy loolu? Maanaam luubal alalu réew mi. Vox Populi na ko yokk ca blanchiment de capitaux ak lu jëm ci wàllum complicité. Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Sophie Gladima nag li ñu koy toppee benn marché la boo xam ne toll na ci 1 milliard. L'Observateur na Sophie Gladima lu toll ci 193 millions niki démb bu ko joxe woon mën naa rëcc ci kasu bi. Lii ne kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu 1 milliard la ñu joxoon ministère bi Sophie Gladima jiite woon ci jamonoy Covid 19 bi ngir ñu tabax ci benn centre ca diwaanu Kédougou ngir ñi nga xam ne ñooy gas or te lor woon ci lu jëm ci wàllum Covid 19 bi. Yéen kay gi nee na ministère bi ñu dénkoon wàllum mine te Sophie Gladima jiite woon ko, ki nga xam ne moo nekkoon dash ba di Alassane Diallo, moom naa ni nag ni daw na, moo tax def nañu ko am mandat d'arrêt international. Directeur société bi nga xam ne moo gagné woon marché ba, moom tim gaay yi bi ñu ko woloo daan nay nangu ne lu toll ci 73 millions yoo xam ne joxoon nañu ko ko te defutoon ñaari salaamaaleykum, daan nay remboursé xaalis ba ngir mën a mucc ci kasu bi. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor bi xëy duñu xibaar naan ñu Sophie Gladima ku koy wër demal ca kasu bu camp pénal ba nekk ca Liberté 6. Las yéen kay xëy duñu xibaar naan ñu ginnaaw Sophie Gladima mi nga xam ne ni ki démb jaar na ci kanamu commission d'instruction bu Haute Cour de justice, tey ji Moustapha Diop mi nekk maire bu Louga, ay jamono mu nekkoon fi ministre bi ñu dénk wàllum industrie, moom tey ji mooy jaar ca kanamu commission d'instruction bu Haute Cour de justice. Attention Moustapha, attention. Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar ak di ñu fàttali naan ñu yéen a ngi doon dégg chèque yi nga xam ne dañu doon wax ne dañu ko sàcc trésor. Libération nee na loolee ci lay ñëwaat andi leen ci ay leeral, ndax chèque yi nga xam ne sàcc nañu ko trésor bi ñu ko xayma 100 chèque la ak 50, koppar yi ëpp na 7 ci ay milliards. Journal bi nee na parc financier bi, waa pôle judiciaire financier bi jamono ji ñoo yor enquête bi. Bu ngeen fàttali ko nag, ci weeru octobre 2024 am na ku ñuy wax Mansour Kane te mu nekk agent bu trésor te ñu tegoon ko loxo. Am na lu toll ci ñetti carnet chèque yoo xam ne carnet bu nekk def na lu toll ci 50 ci ay chèque. Carnet yooyu la ñu sàcc ci trésor jamonoy Macky Sall. Lu ne xew na fi. Journal bi xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas li am de sall, chèque yooyu nag fa mu mujj ak fa mu teeree jee, maanaam ci ay loxoy mafia, ay transitaires yoo xam ne tegoon nañ leen ci loxo, ku ci mel ni Malick Seck di transitaire ak femme d'affaires bu ñuy wax Ramatoulaye Fall. Journal bi nee na am na juróomi responsable société transit yoo xam ne ñoom tim njortu nañu ne laale nañ ci mbir mi. Ñi nga xam ne ñooy waa dikk déglu nañ leen ci lu jëm ci wàllu woowu. Te nag jamono ji waa pôle judiciaire financier ñooñee la ñu teg bët. Yéen kay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu Azoura Fall ak Ousseynou Kaïré ni ki démb la ñu leen doon atte ci tribunalum Dakar. Waaye nag procureur bi daan nay wax ne nañu leen tëj lu toll ci 6 weeri kasu yoo xam ne ñett yi la ñuy tëdd. Verdict bi nag dinañu ko xam, maanaam dinañu leen litti wala ñu firi leen, dinañu xam lan lañ leen di daan 4 fan ci weeru juin bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Waaye bëgg-bëgg procureur bi mooy ñu tëj leen lu toll ci 6 weer, 3 weer yoo xam ne moom la ñuy tëdd. Ñi nga xam ne nag ñooy attekat yi, ñoom 4 fan ci weeru juin la ñuy wax lépp. Procureur bi nag ni ki démb daan nay wax ne Azoura Fall dara dalu ko, lu wokkut ab dërëm wokkut Azoura Fall. Journal bi di Rewmi Quotidien xëy di ko dëggal, nee na procureur bi ni ki démb daan nay wax ne Azoura Fall doful te lu jëm ci dossier médical am bi maanaam du lu sincère. Journal bi di Point Actu xëy duñu xibaar naan ñu Macky Sall nag dafa mel ni bëgg naa ñëw ci dialogue bi, dialogue national bi nga xam ne moom la ñu woote ci réew mi. Macky Sall daal ci société civile bi fa la ko Macky Sall bëgg a jaarale, ndax daan nay sant ñi nga xam ne ñoo bokk APR ngir nag ñu dem seeti ñenn ci société civile bi ngir nag waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci wàllum dialogue bi, nan la ñu si tàbbee. Ku ci mel ni Seydou Guèye, Abdou Mbow ak maître Omar Youm ak ku ñuy wax Pape Malick Ndour, ñii dem nañu gisante nañu ak professeur Babacar Guèye, gisante nañu ak Babacar Fall, gisante nañu ak Moundiaye Cissé, gisante nañu ak Djibril Gningue ngir nag waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci wàllum dialogue national bi. Ñi nga xam ne nag ñooy waa APR, ñoom nee nañu docteur Cheikh Guèye mi nga xam ne moom la ñu dénk lu jëm ci wàllum dialogue bi, ñoom bëgguñu mu jiite dialogue bi, ndax nee nañu docteur Cheikh Guèye yónneewu leen ab invitation, joxu leen tamit terme de référence yi. Ah, yéen a wax ne du ngeen ñëw ci dialogue bi, dem leen ci dialogue bi, àdduna yàllaa ko moom. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar mbir mu doy waar mu yéeme moo xam ne moo xew ci diwaanu Koungheul. Ab chef de poste de santé bu Arafat moom la ñu faray, moom la ñu faray rey gu ñaaw a ñaaw. Journal bi de Le Soleil xëy duñu xibaar naan ñu chef de poste de santé bi ñu faat ci diwaanu Koungheul, Massamba Diallo luy wuyoo, ay jaasi la ko ay samba boy dóor ba mu sedd guy. Laas yéen kay nee na li tax ñu dóor ko ay jaasi, chef de poste de santé bi da leen a bett ñuy sàcc ay juróom, maanaam ñuy sàcc ay xaram. Libération xëy duñu xibaar naan ñu brigade de recherche bu Kaolack la ñu dénk enquête bi. L'Observateur nee na enquête bi jamono ji Ma ngi dem wel-wel, ndax am na kenn koo xam ne njort nañu ne laale na ci, teg nañu ko loxo. Journal bi de Libération xëy nag dañu xibaar mbir mu doy waar, mbir mu yéeme, mbir mu ñaaw moo xam ne moo xew ci département bu Goudomp, ci gox bi ñuy wax Sembadi Brasso. Journal bi nee na dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne ay samba boy, ay xale yu góor yu toll ci 11 xale ñoo jàpp benn xale bu jigéen, maanaam violé ko. Viol collectif la ñu ko def. 11 xale yi, kenn ku nekk am na loo séq ak xale bu jigéen bi, teg nañu leen loxo. Lii ñaaw na.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.